Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme, waaye tamit di leen déw nit rek di leen wax ngeen baal ñu àq, baal nañ leen, yàlla nañu yàlla boole baal. Saa su ne niñ koy wax rek, ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm ji info, waaye itam di bës ci cloche de notification bu tax vidéo bu dugg ngeen koy am en temps réel. Tey nag ñoo ngi toog nag, yaakaar naa dootuñu ko présenté biir réew biti réew, di Cheikh Mori Mohamed Fall Mori. Ñu ngi koy ziarat bu baax a baax a baax, tabarkàlla. Yaakaar naa ne xaman nañ ko diggante ma ak Jàmm ji info, duñ ci sori. Ginnaaw ñu koy ndokkale, di nga koy jox kàddu gi mu daal di nuyu. Cheikh bi, ñoo ngi lay ndokkale lox, asalaamaaleykum.
Sallallahu ala muhammad, waaleykum salaam. Waa Jàmm ji info, sëñ Muntaxa, maa ngi lay nuyu, di la sant nag, di la gërëm, ndaxte saa yu amee moment yi di nga wër kilifa yi ngir ñu leeral ñu baree bari. Jàmm ji info nag yàgg naa leen a ñaanal, damay gën a dolli ñaan rek, ndaxte seen conviction, seen jom ak seen fulla, vraiment loolu dafa wane ni Sénégal rek la ñor, amul lu la ñor lu Sénégal. Tey sëñ Muntaxa, ci ban waxtaan la ñuy dugg?
Jërëjëf Cheikh bi, ma am mbégte lool jàkkaarloog sa jëmm ju sell yu tedd gi le, tabarkàlla. Sama laaj bu njëkk rek ginnaaw si mooy gis nañu Touba, taxawaay bi nga xamante ne dénkaat nañ ko ñi nga xamante rek moo di Baye Fall yi, ginnaaw ci ndigalu Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, te xam nañ sa diggante ak Sëriñ Mountakha, nga am daal cofeel goo xamante ne kawe na lool. Te it mu yëkkati mbir mi teg ko ci li nga xamante ne moo di Baye Fall yi ngir ñu gën a rek dëgmal defaraat Touba bu baax a baax. Beneen bi nag muy wàllum politique yi nga xamante ni carrément aaye nañ ko ci biir Touba, naka nga gisee taxawaay bi nga xamante ni rek Sëriñ Mountakha def na ko ci Touba?
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm ci question bi, ndaxte Touba dafa bokkul ci Sénégal. Touba, borom Touba da ko jaayante, ba mu koy jaayante nag maam yi ñëpp a ngi nelaw, moom rek mooy yeewu. Ku bëgg a jaayante pàkk bu mel ni Touba, géej gaa ngi nii, ki julli ci géej gi, ki puus géej gi moo ko mën a seede. Ca Baay Laay seede na sëñ Touba, ndax bul fàtte ni Baay Laay mooy borom yaa masara insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Ba mu nee géej yemal fii, fa la géej yem ba tey, diggante Cambérène ba Yoff géej gi buusewul meetar. Baay Laay moo am na ay armeel yoo xam ni mi ngi nekk fii ci Cambérène. Armeel ñaata siècle la def, mënul fexe ba fees, te du fees ba mu te kuñ fa dugal nga dem àjjana. Kon kan mooy Baay Laay? Xamoo sëñ Muntaxa, man jamono su ma ci fekkul woon ku mel ni sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, man du ma am sëriñ. Kuy jafe wutal sëriñ laay doon, ndax yàlla may na man Mori Fall mooy sama maam. Mori Fall moo jur Alaaji Moustapha Fall Mori. Alaaji Moustapha Fall Mori moo ma meññ, te Mori Fall surtout Nabil Moustapha la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga sëtam yëpp, ay sëtam dëgg-dëgg laa lay wax, boo xam ne deretam la, boo ne ko jàkk xam ne kii sëtu yonent bi, ñoo ñuul nay bu yàgg, ndax Karbala ngay fàttaliku. Karbala noon yi fépp fu sëtu deret Nabil Moustapha nekk, fekk na ko fa rey ko. Turandoo jàmbaar ji moom Global Textile, ca nga xam moom ma xotti lu yànj lii, ma koy ñaanal yàlla Global Textile day yokk sax incha allah rabbi, ndaxte Assane Fall bu Global Textile jàmbaar la loolu sëñ Muntaxa. Waaye turandoom bu mag ba bokkul ak Assane Diouf Fall ma ko tuddee, waaye Assane ma nga xam ni surtout Faatumata bintu yaa Rasulullah la. Assane moomu ak Ousseynou dañ leen a rey, kii dañ koo rey, dañ koo rendi taxeet, kii dañ ko posone. Ñoo ñooy direct Nabi Moustapha. Ba loolu amee nag, ñëpp fa jóge woon dugg biir Afrique mooy sunuy maam. Ñooñu boo bëggee dégg-dëgg, ñoo dem Tunisie, bañ jógee Tunisie dem Algérie, bañ demee Algérie samp fa, bokk foofu ci pharaon, doog fa jóge demaat Égypte. Bi ñu demee Égypte bokk ci pharaon d'Égypte yi, doog fa jógewaat ñëwaat Algérie. Bi ñëwee Algérie lañ fa bàyyi woon mu sax mooy diine islam.
Ñu exploité ko fa la Cheikh Tidiane Chérif sunu maam la, fa la juddoo. Ñu doog a jóge foofu, doog a ñëw Maroc. Bi ñëwee Maroc, dama lay wax bu baax a baax, bi ñu ñëwee Maroc ci la xeetu Mori Fall doog a nekk biir Fès, bàyyi fa Cheikh Tidiane Chérif, dem dëkk bu ñu naan Layun. Jógee Layun, parce que ñoo ko sanc, jógee Layun dem Daxla. Li ma lay wax ay siècle yu bari la. Dem Daxla, bi ñu jógee Daxla, Daxla mooy frontière Maroc ak Mauritanie. Bi ñu jógee Daxla ci lañ dugg biir Mauritanie. Bi ñu jógee biir Mauritanie ci lañ sanc benn dëkk bu ñu naan Tiginti. Tey boo fa demee di nga fekk shérifu naar yi niroog man, ay xeetu Nabi Moustapha la ñu. Mais ñun suñu maam yi dañoo amoon tuuti complexe, ndaxte dañoo xam ne ay direct Nabi Moustapha lañ, mais dañoo ñuul. Fu leen naar yi fekk rek teggi leen, indi seen histoire bopp tegloo ko nit ñi. Kenn gën nañoo nekk xeetu Nabi Moustapha. Wallaay soo ma jamee, su ma nàccee deret yonent bi mooy génn, ku mu neex ku mu naqari. Ndax Chérif defoon na ko, jógee na Gàmbi ñëw ni ma noo nekkee deret Nabi Moustapha? Man ko Nabi Moustapha ko doon di nga fàttali keroog bi ko noon bi toppee mu dugg ci xuntu wa ci karaama Yàlla, jargoñ bi lënd na pitom xale ba ñëw nen fa daal di koy boof. Noonu bi ñëwee dañ fii nit xaju fi, xanaa loolu mooy kiraama. Kuñ ni yow kaani mooy sa maam, di nga saf kaani wala nga xeeñ ko. Man ko Chérif mu naa man ko bu tëkkonteeg man ci xam-xam direct Nabi Moustapha laa. Fekk xale bi indi na kaas, moo woo sama kaas mu tegu fii, ma jël naa ni ko wol sa kaas, mu xool ni allahu akbar. Man ko man maay direct Nabi Moustapha. Gis nga loolu boo continuer ci la famille Mori Fall jóge Tiginti ñëw biir Waalo. Dégg lu baax li ma lay wax. Bi ñëwee Waalo fa la sama maam ganee àddina, mooy Mori Fall. Waalo mi ngi nekk ci Ndar. Loolu moo ñu waral ñun boo ñuy tagg da nga naan Mori mi ci Ndar ak Mori mi ci Waalo. Gis nga kii way yaay mooy Mori Fall, sama maam ji jur sama papa lay way. Man fii direct la sama diggante ak Mori Fall, surtout Nabi Moustapha boobu, Alaaji Moustapha Fall mi ma jur dong moo dox ci diggante bi. Mu am nag ay magi wàlliw, ay Ablaye Fall wàlliw, Alaaji Cheikh Fall wàlliw, Alaaji Amdi Rabi Fall wàlliw, Alaaji Mbay Sadiq Fall mi nga xam ne keroog ba ñuy denc sëtam, ba ñu gasee ba jot ko, tëdd na ci biir suuf lu tollook 20 at. Bi ñëwee càngaayam dafa bees tàq. Xa gis nga sët Nabi Moustapha du caaxaan. Kon ñu ñëw ci Touba, nangu gi ma nangul Touba ca doon ki ma doon, damay wax nit ñi kan mooy fan mooy Touba. Touba du pàkk boo xam ne dafa bokk ci Sénégal, pàkkub àjjana la, borom du ko jaayante. Yàlla du tëddul leen rek mu jox ko ko. Sëñ Touba da ko jaayante. Tëj nañ ko ci fuur, gis nga port Dakar bi, tëj nañ ko ci cellule de concentration, mu am ay puso yu gudd ñu tëj fa Sëñ Touba avant ñu koy exilé. Yóbbu ne ko ci île boo xam ni weñ fa nekk, bu ñu la tàggee microbe bi lay dugg rek da ngay amee pali, tàng-tàng bi da ngay daal di faatu. Dem na ba nga xam ni dog kooram jot na, ñu jox ko benn posen bu tudd HH20. Dégg lu baax li ma lay wax. Xooyal ko def ci suukar, nga xam dañ ko daan reyee ñay yi, dañ ko daan jël bënn ko sotti ko ci. Bu ko ñay bi jëlee kooku gi sex ko rek, te tàng-tàng bi day wow, day mel ni posen jinax boobu nga xam day wowal jinax. Ñu def ko ci kaas, wala ñay li mu toll, ñu jël kanti bu ko triplé def ko ci kaas, jox ko Sëñ Tuubaa ni ko am dogeel sa koor gi, lii sa addiye la. Ñu ne ñu ne ko dañ la ko joxaale addiye Nabil Moustapha mi nga bëgg, bi nga bëgg. Ndax fàttaliku ne Sëñ Tuubaa tudd, mi ngi tudd Xaddimu Rasuulu Laahi. Kon diggante Sëñ Tuubaa ak Yàlla wala diggante Sëñ Tuubaa ak Yonent bi, noo ko mën a tàggale? Yàlla lañ fi indee, jaamu Yàlla ak liggéey. Xaddim lan la? Du jaamu. Rasul gi lan la? Xaddim lan la? Du liggéey. Rasul gi lan la? Du jaamu. Allahu mooy borom lépp. Loolu muy tëru Sëñ Tuubaa. Keroog bi ñu ko joxee kaas boobu, ci la ko Sëñ Tuubaa jël naan ko, moo indi barkeelu café Touba gii ngay gis. Café Touba neexul, mais café Brésil gii da ngay jaay bay bëgg a dee. Borom café Touba bu ñëwee ak ay ndemantoolam ak yu foroxam day jaay ba naaw. Yow bala ngay jeexal café gee dañ ko raffiné, usine na ko defar Touba, waaye barke bi Sëñ Touba def amul café gu mu dendandoo. Kon nañ xoolaat pàkk Touba. Sëñ Mountakha, ma wax la benn secret. Gis nga jumaay Touba fi tim ndaalu Maam Jaara, buy taw lu mu taw taw taw, am na foo xam ne espace boo xam ne ndox du fa laal. Dinaa la ko mosa woon ci nawet bi ñëw, nga dem filmer ko, nit ñi gis ko, ñu xam ne Touba du Thiès, Touba du Ndar, Touba du Ndakaaru gi. Ma bëgg ñu bàyyi xel Touba. Touba nag xeex ko yàgg na. Temps corona kaa yu nekk wax nañ ko Touba pour ñu tëj jumaa ji, màggaluñu.
Julli wuñu àjjuma, julli nay màggal na yow. Kon xeexu tubaab bi moo doy. Vatican ba léegi nga xam ne dañ koo jël jox ko pape bi, ñun ay jullit lañ. Gi nga Vatican fii la bokk ci àddina bi. Catholique yi nañ ma baal rek, parce que nangul naa leen, ndax yonte yàlla Insa moom lañ tëjoon ci grotte bi. Bi mu génnee leen rek la wax: les femmes de Jérusalem, ne vous pleurez pas pour moi, pleurez pour vos maris. Loolu leer naññi la. Kon yonte yàlla boobu dafa nanguloon yàlla, ndax yàlla moo tax ba léegi mu ne bàmmeelu Insa ibnu Mariama mi ngi nii. Et pourtant Mariama am na bàmmeel, yaay Mariama am na bàmmeel. Xam nga yaay Mariama Anna am na bàmmeel. Mais yontu yàlla boobu bi mu demee ci la Nabil Moustapha ñëw. Bi ñuy xamal lu mu wax: képp koo xam ne gëmuloo li fi jàll, yow matoo jullit. Da ngay gëm yonent yëpp doo ko doon jullit. Léegi nag xamuñu loolu fan lañ ko firndeel fi mu nekk nii. Sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, teraanga ji mu def barki démb bi Tiwaawan pépinière bi lakkee, du ñu ñëpp teg nañ ci bët. Affaire corona li mu ci def gisoo ko, 16 bi amoon li mu ci def gisoo ko. Kooku mi ngi dund fi yàlla waxee waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Kon nañuy jox Touba cëram, politiciens yi nañ bàyyi Touba ca xam ni Touba pàkkub àjjana la, du pàkkub àddina. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.